Jërë ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu daal di dikk ak yéen ci xew-xew bu doy waar bi amoon démb fële ca Pikine ginnaaw raay, muy ñetti xale yu góor yu duggoon ci kër jàmbur, daal di fay rey benn xar ba fees ko, daal di yóbbu. Ñaar ña nag ba ñu feesee xar moomu daal di yóbbu, ka ca des moom it naroon naa rek rey beneen xar. Ci noonu ci la ko borom xar yooyu noonu daal di ñëwee ca kaw, ginnaaw ba mu déggee biir yu metti yooyu noonu. Bi mu ñëwee fekk xale bu góor boobu noonu doon bëgg a rey ba ca des, noonu la ko songee ginnaaw rek, sàcc ba daal di ëlbatiku. Ci noonu mu daal di màtt loxoy xale bu góor boobu noonu, daal di bëggoon naa daw, waaye waa ji daf ko mujjee attrapé ginnaaw. Sàcc ba nag bëggoon naa rey xale bu góor boobu ginnaaw bi mu ko jamee ci côté loos bi ak ci digg ginnaaw ga. Ay jam-jam yu metti la ci xale bu góor boobu noonu jëlee, waaye moom li ko ñor rek mooy ni bu sàcc bi rëccoon loolu la doon bañ. Noonu la ko daal di teewee foofu ba waa koñ ba daal di ñëw. Waa koñ ba itam bi ñu ñëwee daal di nañuy jàpp sàcc ba, dóor ko ay dóor yu metti ba waxtu yi ñuy waxee ak yéen, ki nga xamante ni moo nekk sàcc boobu noonu daf see daal di mujjee ñàkk ba kanam abu.
Waaw faa, comme li nga wax léegi léegi, di nuyu mbokku internet Actubuzz, di am ci ñi nga xamante ne mooy ñi ñuy suivre fu ne ci àdduna bi, di am ci ñoom mbégte ak kontaante, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di wax tamit li nga xamante ne moo xew fële ca Pikine ginnaaw raay. Pikine ginnaaw raay moom, li nga xamante ne li ko dalee zone de Pikine rii di jàpp ba ginnaaw raay Texaco, alerte bi nga xamante ne def nañ ko fan yi passé, dégg ngeen seen wax yi nga xamante ne wax nañ ko, nee nañ ñoom képp kuñ fa jàpp ngay sàcc wala ngay agressé dañ lay rey. Déjà que li ñu def nii moom, lii moom Sénégal ñëpp ci ànd. Man d'accord naa ci li nga xamante ne képp ko dugg ci biir kër jàmbur yor arme bëgg laa rey, bu ñu la jàppee dañ lay rey. Yaa ngi dégg? Parce que sàcc bi bu jëkkoon ki nga xamante ne mooy borom kër gi da koy rey, parce que mënoo ñëw ci mbaaru xaru jàmbur dem fa di sàcc li nga xamante ne ay xaram, mu ñëw fekk la fa attaqué, nga jël liy toll ne paaka, ku la jam ci loos daa bëgg nga dee, ku la jam ci biir daa bëgg nga dee. Parce que Olof Njaay nee ne ku dank ku feñ jëm la ko sa gémmiñ daa bëgg nga jàll, ku jël pistolet téemale ko dalaa bëgg a rey, ku jël yëre may la ko bëggul nga rafle, mais ku jël paaka jam la ko ci ginnaaw ko dalaa bëgg a rey. Nit nag bu la bëggee rey da nga koy rey. Yaa ngi dégg? Pikine ginnaaw raay daal gis nañ li nga xamante ne daal seen taxawaay bi ñuy def foofu noonu, nañ ko fa téye, buñ ko bàyyi. Moo man loolu la am ci li may wax ci loolu.
Waaw, bu yaakaar naa li nga wax, yaakaar naa dëgg la, mais nag benn rek laa d'accord si yow, parce que tamit rey nag dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Même bu fekkee ne waa ji jëloon na tentative pour rey ko sax, gannaaw bakkan amul rek, buñ ko jàppee waroon nañ koo jàngat jàngat rek yóbbu police, parce que yaakaar naa moom mooy yoon bi. Parce que nag yaakaar naa ni bakkan moo nekk loo xamante ni rek lu xaw a fort trop la. Xam nga dëgg la, sàcc na, def na loo xamante ni ne ko su sudul yoon, parce que jam yu mu jam waa ji, boo xoolee ndeysaan métti na lool. Gis nga loxo yi mu daal di koy matt nii ba nga xamante ni xaw na métti lool, daal di koy jam si li nga xamante ne moom mooy digg ginnaaw geeg loos gi, mu doon loo xamante ni daal xaw na métti. Mais nag biñ ko jàppee tamit, comme que waa koñ bee ko jàppale, daal di koy dóor ba mu dee, loolu moom nekk na lu doy waar. Mais nag waroon nañ koo jàpp biñ ko ginnaaw buñ ko dóoree, xam nga, parce que ñu daal di koy jàngat jàngate police nag, yaakaar naa bañ na dañ ne police am na fi am na si yoon, mais bakkan xaw na fort faa. Yaakaar naa loolu daal man noonu laa gisee en tant que man quoi.
Mooy noonu mu nekk mbir mu doy waar ba tax na sax police daal di nay ibbi ab enquête, daal di ciy déglu waa ji nga xamante ni ni moom la sàcc bi daal di jamoon bi mu jógee hôpital ginnaaw blessure yu métti yi nga xamante ni daal dina ko cay jëlee. Alors Abou, lan rek nga mën a wax ci agression yi nga xamante ni ñu ngi koy seetlu jamono yi nii yëpp, mu nekk lu doy waar, ndaxte délégué de quartier bi nii sax moom daal dinay wax ne jot na nag ngir ñu daal di daganal li nga xamante ni mooy peine de mort.
Waaw, parce que délégué quartier booy see mu ne jot nañu dagana li nga xamante mooy peine de mort, parce que nag lu ëpp tur te lu ëpp ëpp. Yaa ngi dégg? Parce que kii nga xamante moo nekk borom xar yi, nit nga ñëw pour jël alalam ba pare retourné bëgg see jël bakkanam, loolu tamit dina métti. Yaa ngi dégg? Xaru nit ki xamoo coono gi mu daj ci ay xaram, kii waa ji nga jëloon bakkanam moo ko gënaloon nga jël xar yi. Yaa ngi jaral na ko lu ne, moo ko waral tey ba mu am ci li nga xamante ne mooy blessures yi métti métti yi nii. Yaa ngi comprendre? Peine de mort moom bañ ko waree def ci réew mi yàgg na. Yaa ngi comprendre? Parce que lii dafa mujj commencé ëpp. Ji nga borom xar yi bu ko sàcc bi reyoon tamit nii rek lay demee. Dañuy jàpp sàcc dugal ci kaso, ñu naan dañuy topp ay enquête yu lu xaaj bay jeex. Yaa ngi comprendre? Lii moom nekkul daal loolu loo xam ne du dëgg du yoon. Pikine fan yi ñu génn ñu ngi jooy Pikine, femme bu ñu rey ci rey anam bu méttee méttee métti. Démb sàcc bi ñëw bëgg a defaa tamit jéye bu mel nii. Ay waay, na xale yi ànd ak seen sago, xam ne àdduna bi amul solo. Nit du yàkkamti wërsëgam, lu jot yomb ci àdduna. Àdduna fii lu jot yomb. Munoo njëkkante ba njëkkante sa wërsëg, munoo gaaw a gaaw a gaaw ba Yàlla mi lay may ba du la may lu mu la war ta may. Fii kaas yi rek a wute, mais ku xëy guux. Man loolu laa am lu ma ciy wax, nekk loo xam ne lu ñaaw la te lu rafetul la. Moo du lii daal man nekk loo xamante ne daal man accepté ma ko ci réew mi Sénégal. Sénégalais na bëgg moroomu sénégalais, bañ koo toroxal.
Nit na bañ jël intention di rey doomu adama. Rey nit dafa ñaaw, di nga am bàkkaar ci Yàlla. Yàlla suñu borom safara rek la lay fayee. Man loolu am lu ma ci wax, sama xol dafa jeex. Di ñaan ci réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm ak salaam.
Man sax dama jàpp ni xale yi léegi dañ ko def tendance, parce que yaakaar naa ak chaque jour, man pour man léegi Sénégal chaque jour rek da ngay dégg, boo déggul crime dégg nga agression, dégg nga vol chaque jour nag. Ah, di ñaan Yàlla nag, Yàlla na si Yàlla wis ndox bu sedd, parce que tey temps yi nag dëkk bi yëngu na lool. Mois bi moom Yàlla na mois bi di ñëw moom Yàlla bu mu am benn crime, ah, jëm nag ba waaw ba faw, parce que lii moom si mois bi tar na lool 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 ba nga xamante ni ay crime ngay dégg ak ay yooyu noonu. En tout cas daal Yàlla na Yàlla wis si ndox bu sedd. Di wax tamit ne nit ñi gën a veiller si sécurité bi, bu ko defee si koñ yeeg yooyu noonu, parce que tamit dafay laaj, xam nga rek, parce que koñ yi des fois da nga fa doon dem nga gis gars yi di mobiliser ay association yoo xamante ni magu koñ bi wala ay grand koñ dañ doon jug di surveiller seen koñ. Gis nga tey jii nii bu nit ñi di xaar police kese, parce que tamit nit ki nga xamante ne moo nekk si koñ, si koñam, dafa war a tamit veiller si sécurité li nga xamante ne moom mooy koñam. Yaakaar naa ne bu ko bépp koñ defoon tey jii nii, lii di affaire de insécurité boo dina xaw a wàññeeku tuuti, parce que tamit booy xool def katu ñaawteef yi ba tey ñoo ngi fi fes fi dell. Xam nga da ngay jég saay dégg ay crime, jég saay dégg loo xamante ne naka sul noonu faa. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaay yi, gën a saafara li nga xamante ne moom mooy lii. Di ñaan tamit aussi kilifa diine yi def si ay ñaan, parce que yaakaar naa nag mbir mi man dama yaakaar ne sax est-ce que nekkul ay rab moo dugg nit ñi. En tout cas doy na waar, doy na waar. Xaw ma daal éducation bi dañu war a defaraat. En tout cas doy na waar faa mu nekk lu doy waar.
Muy noonu moomoo mu daal di nekk lu doy waar ak justice populaire bi tamit, comme ni ngeen ko waxee sànq, xam naa bu gënee di fréquent rek yu ni mel dina daal di wàññeeku ci fi nga xamante ni mooy Sénégal. Yéen tamit mbokki internet Actubuzz TV, fii la ñuy daal di yem ak yéen, di leen jox rek dig daje ci suñ ay yeneenu xibaar.